Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi siyaare suñu bàcc, la siyaare, li siyaare mboolem mbokk yëpp. Texte bi ma tiim nii rek laa bëggoon leeral tuuti, ndax jógewu ci man, waaye ci ay borom xam la jóge. Ibnu Qudaamata rahimahullah day wax ni: wa innama alxilaafu fima ida wulida ala gayri firaash. Li jiitu ñu wax ni: ida lam takun almaratu firaashan li axadin wa araada zani istilxaaqa hada alwaladi bihi, fa hadihi suuratu maxallu alxilaafi bayna alulamaa. Mu ne maam bu fekkee jigéen gi nekkul firaash, maanaam nekkul soxnas kenn wala nekkul jaamu kenn, ba pare ki njaaloo ak moom bëgg a jur doom ji, bëgg a wax ni sama doom la, mu ni masala moomu day maxallu xilaaf la, maanaam barabu bu wuute la diggante boroom xam-xam yi. Kon day mel ni kon ñu doon iddia ijmaa foofu war nañu diglu bu baax. Mu ne qaala Ibnu Qudaamata fi l-Mughni ci juz'u neuvième ci page 123: wa innama alxilaafu fi ma ida wulida ala gayri firaash. Mu ne wuute gi mi ngi nekk ci bu fekkee xale bi dafa juddu te judduwut ci biir néegub sëy, judduwut ci biir loo xam te ne firaash am na fa, te mooy néegub sëy wala milku yamin moom jaam. Ibnu Qayyim wax ci Zaadul Ma'aad, juz'ul xaamis, page 381: wa hiya mas'alatun muhimmatun jiddan kama qaala Ibnu Qayyim. Mu wax ni haadihi mas'alatun jalila ixtalafa ahlul ilmi fiha. Mu ni masala bu màgg mi ngi nii boo xam boroom xam-xam dañ cee wuute. Kon mbokk yi doon wax naan wuute gi may indi nii day yombal zina, kon nañ ko gëñ boroom xam-xam yi jiitu woon ñëpp tamit. Mu ni boroom xam-xam wut nañ ci masala bi ci ñaari wax. Wax njëkk ji mooy anna ibna zina la yunsabu ila zani wala idda'aahu wastalxaqahu bihi. Mu ni gis bu njëkk bi mooy ni ñuy wax ne doomi njaaloo deesu ko askanale ci ki njaaloo ak ndeyam, doonte da koo sàkku wax ni maay baayam. Mu ni loolu nag mooy qawlu aamati al-ulamaa min al-madaahib al-arbaa wa zahiriyati wa gayrihim. Mu ni loolu mooy wax ñi ëpp ci boroom xam-xam yi, mooy wax ñi ëpp ci boroom xam-xam yi ci boroom ngir yi, ñeent ngir yi ak zahiri yoon yi, loolu lañ wax. Mu ni ci jooju wax nag, ci jooju wax ba sukkandikoo kon wala zina, kon moo xam góor la moo xam jigéen la, deesul wax ne diw mooy baayam bu fekkee firaash amut, waaye ci ndeyam lañ koy askanale. Ñu wax mooy wax njëkk ji. Mu ngi wax jooju nag Cheikh Mouhamad bin Ibrahim moom la fatwa ci ay fatawaam ci juzu 11 page 146. Cheikh Bun Baaz tamit moom la fatwa ci ay fatawaam 124 28. Mu ne lañ la daa ima tamit ci Makkatal Mukarrama Madina Munawwara loolu lañ ifta ci seen fatwa, wax nañ ko ci 387 ci juzu 20 bu vingt, ñu wax ne as-saxiixu min aqwaali al-ulamaai anna la yasbutu nasabuhu lil waati illa ida kaana wat'u mustanidan ila nikaahin saxiixin aw faasidin aw nikaahi shubhatin aw milki yaminin aw shubhati milki yamin, fa yathbutu nasabuhu ila al-waati wa yatawaarasaani. Amma in kaana al-wat'u zinan falaa yalxaqu al-waladu zaani, falaa yalxaqu al-waladu az-zaaniya, falaa yalxaqu al-waladu az-zaaniya wala yathbutu nasabuhu ilayhi wa ala dhalika la yarithuhu. Intaha. Loolu mooy wax njëkk ji. Mooy alqawlu thani, wax ñaareel ji nag, anna zaani ida stalxaqa waladahu min az-zina fa innahu yulxaqu bihi. Muy wax ñaareel mooy njaalookat bi bu fekkee dafa sàkku ni dañ ma jox sama doom, su boobaa dañ koy jox. Mu ne nag wa hada qawlu Urwata bni Zubayr, mooy waxi Urwata bni Zubayr wa Sulaymaan bni Yasaar wal Xasan al-Basri wa Ibnu Sirin wa Ibrahim an-Naxa'i wa Isxaaq ibn Rahawayh, kama naqalahu anhu Ibnu Qudaamata fi al-Mughni, juz'u 9, page 123. Noonu la ko nettalee. Kon sama docteur bi wax ñu indi ko tawsiq bi, kon tawsiq baa ngi noonu.
Waxtaara hada alqawla cheikhul islaami Ibnu Taymiyata rahimahullah wa tilmizuhu Ibnul Qayyim rahimahullah. Muy wax ji nag moom la Ibnu Taymiya tànn, moom Ibnul Qayyim. Waxtaarahu aydan min almuasirin, ci borom xam yu mujj yi bokk na ñu tànn wax ji alcheikhu Ibnu Usaymin rahimahullahu taala, kama fi sharh al-mumti'. Ibnu Usaymin moom la tànn tamit ci téere mi wax asharh al-mumti' ci juz'u 12 page 127. Wa qad istadalla jumhuru al-ulamaai ala adami luxuuqi waladi zina bizani bi adillatin aqwaaha qawlu nabii sallallahu alayhi wa sallam: alwaladu lil firaash wa lil aahiri al-hajar. Muy jumhur xadis bi ñu sukkandiku, xadis bi nga xam te ni muttafaq alayhi la. Wajhul istidlaal mooy Yonent bi alayhi salaam defalut waa ji ab firaash, defalut aji njaalo ji tamit luut aw xeer la ko jox, kenn jox ko firaash. Waaw, lam yaj'al waladan li ghayri al-firaash. Waaw, xale bi nga xam te ni amul ci firaash. Mu ni wa ilxaaqu waladi zina bi zani ilxaaqun lil waladi bi gayri al firaash. Kon lii mooy adilla ñoom si Murtala Njaay ñi nga xam te ne dañoo wax ni yulxaq laa yulxaq. Waaye mu ni wastadalla man qaala bi ilxaaqi ibni zina bihi ida stalxaqahu aydan bi adillatin minha anna walada tifli mutawallidun min maa'ihi fa huwa ibnuhu qadran wa kawnan, qadaran wa kawnan. Wala yujadu dalilun shar'iyyun saxiixun sariixun yamna'u min ilxaaqi nasabihi bihi. Mu ni seen dalil bi ci gën a dëgër mooy, wala boo ko seeni adilla, xale bi dafa judd ci am ndoxam, ci ndoxu waaj la judd, kon doomam la ci ndawal suñu borom, doomam la tamit ci kawnu. Te gisuñ benn dalil sharia boo xam ne bu wér a wér la, bu leer nañ ñi nga xam lii rek moo ko tax di wax, muy tere ni xale bi nga xam te ni firaash amul woon duñ ko askanale ci baayam. Ibnu Usaymin mu ni alwaladu lizani wa dhalika li anna alxukma alkawniya al-aan laa yucaariduhu xukmun sharciyyun, fa kayfa nulgi hadha alxukma alkawniya maca annana naclamu anna hadha alwalada xuliqa min maai hadha arrajul. Mu ni ndax atte bi nga xam te ne mooy atte suñu borom ci azal nii gisuñ benn atte sharia boo xam te ne da koy dàq, te ñun xam nañ ci yaqin ni xale bii kat ci ndoxum waa ji la jógee, ndax keneen woote wut. Mu ni fa ida stalxaqahu wa qaala huwa waladuhu fa huwa lahu. Kon saa yoo waxee ne sama doom la, dañuy jàpp ne doomam la, bu kenn xëccoowut. Wa cheikhul islam Ibnu Taymiyya wa jamaatun min al ulamaai yalxaquunahu wala yulxiquunahu wa yaquluun inna hada alwalada sabata kawnuhu lizani qadran wa lam yucaaridhu xukmun sharciyyun, fala nuhmilu alxukma alqadariyya biduni mucaarid. Amma law caaradahu alxukmu alsharciyyu fa macluumun anna alxukma alsharciyya muqaddamun ala alxukmi alqadari. Intaha min fatxi dil jalaali ci juz'u 12 page 318. Mooy kon mooy li Ibnu Usaymin waxoon léegi rek, moom la Cheikh Islam dañuy waxaat. Wa amma xadiis alwaladu lil firaash wa lil aahiri al xajar, xadis bi nga xam te ne moom la jumhur sukkandiku ak ñu baree bari ci ñi nga xam te ne ñoo may radd ci mbir mi. Mu ne xadis boobu nag fa huwa waaridun fi xaali wujudi al firaashi wa mas'alatuna fi xaali adami wujudi al firaash. Mu ni xadis bi ci lim saxe atte bi ko yonente bi doon waxe mooy atte boo xam ne lal amoon na la, ndax ñii kat dañ doon xëccoo xale bi, kii ni sama jaamu baay moo ko jur, kii ni sama mag wala sama rakk moo ko jur. Yonente bi ñëw daan ni yow mi am firaash yow la ñuy jox xale bi. Kon xadis bi kon waxut ci wala du zina boo xam ne amul firaash, boo xam ne nekkut juddu ci biir néegu sëy. Ki muy wax mooy ki juddu ci biir néegu sëy ba pare werante am ci, ab jàmbur jógee fële ca bitim néeg ba ni maamam doom ji, keneen daan dee maamam doom ji ndax ci biir néeg bi la bokk te si man am nañ 6 mois la milk yamin la woon. Xadis bi neen ci loolu lay wax. Moo tax Ibn Taymiya wax ni fa ida lam takun al mar'atu firashan lam yatanaawalhu al xadis. Ibn Taymiya nee na bu fekkee ndaw si nekkul woon ab jaam wala soxna, nee na xadis bi kenn du ci sukkandiku di wax ci wala du zina boo xam te ni ab lal amu ci. Ibn Taymiya moo wax lool ci fatawaam 32 113. Faqad xakama bi dalika sallallahu alayhi wa sallam inda tanaazu'i zaani wa saaxibi al-firaashi kama dakara Ibnu al-Qayyim fi Zaadi al-Ma'aad. Mu ne Yonent bi alayhi salaam atte na loolu ci ñaar ñi doon xuloo, muy aji njaaloo ji ak borom lal ba, ba ñuy xuloo di xëccoo, Yonent bi alayhi salaam lii la atte woon. Noonu la ko Ibnul Qayyim nettalee ci Zaadul Ma'aad, juzu 5, page 8174. Mu ne wa naqala Ibnul Qayyim rahimahullahu an Isxaaq ibn Rahawayh annahu awwala qawla an-nabi sallallahu alayhi wa sallam al-waladu lil-firaash ala annahu xakama bidhalika inda tanaazu'i zaani wa saaxibi al-firaash. Ibnul Qayyim noonu la ko attee, ndax mbir mi ci ab xuloo la woon, Yonent bi atte lii. Waaye fii moom xuloo daa amut far, xuloo amut, firaash amut. Te Yonent bi léegi ci ab xuloo la woon, waaye tamit ci ku amul firaash la woon, ku am xam te ni dafa nekkoon ci biir néegu sëy wala mu nekkoon ci biir ay jaam nit ki moom. Mu ni Ibnu Usaymin mu ni alwaladu lil firaash wal aahir al xajar jumlataani mutalaazimataani fiima ida kaana indana firaashun wa aahir. Ñaari jumla yoo xam te nii ñaari ñi fokk ñu nekk ci jumla bi, mooy koo xam te ni boroom lal la, koo xam ne am njaalookat la. Bu amul rek, bu loolu amul rek, nee na xadis bi naam nekkul loo xam ne ñu sukkandikoo la. Te mu ne wa fi hadihi al masala laa yunazi'u zaniya ahadun fi nasabi hada al walad, kenn ñëw di ko xëccoo moom. Mu ni wa hada al xadis yadullu ala anna hunaka rajulayni zanin wa saaxibu firaash, zanin wa saaxibu firaash, kullu waxidin minhuma yaddaci anna alwalada lahu, saaxibu alfiraash yaqul hada waladi wulida ala firaashi, wa zani yaqul hada waladi xuliqa min maa'i. Kii ni man kii sama doom la ndax ci sama lal la juddu, maanaam sama biir néegu sëy. Kii ni kii sama doom la ndax man ci sama ndox la juddu. Fa huna nee na su boobaa nag nugallibu janiba shar'i kama qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam alwaladu lil firaash wa lil aahiri al-hajar. Su boobaa dañuy wax li sharia wax daal ne yow moom lal bi yaa moom xale bi. Amma ida kaana zani la yunazi'uhu ahadun fi dhalika, yani zana bi imra'atin bikrin mathalan aw imra'atin laysa laha zawjun wa lam yadda'i ahadun hadha alwalada wa qala zani innahu waladi fa huwa lahu. Ibnu Usaymin nee na waaye bu fekkee njaalookat bi kenn xëccoowut ak moom, comme koo xam dafa njaaloo ak jànq wala mu njaaloo jigéen koo xam te ne kenn xamu ko jëkkër te kenn ñëwut xëccoo ko moom, njaalookat bi ni kii sama doom la, nee na boobaa dañu jàpp ne doomam la. Te loolu ci liqaa'ul maftuux, liqaa'ul baab, liqaa'ul maftuux ci la ko waxee 103 21 ci tarqiim shaamila. Mu ñëwaat ni wa anna hada al qawla tatarattabu alayhi masalixu kathira. Mu ni wax ji nag li tax mu lëng mooy, li tax moom mu lëngal ko mooy ay intérêt yu bari ci nekk. Bi ci njëkk mooy xifzu nasabihi wa adamu diyaa'ihi, maanaam sàmm gi ñuy sàmm askanu xale bi ak ñàkk ko sànk. Ida lam yakun lana lahu munazi'un wastalxaqahu fa innahu yalxaquhu li annahu waladuhu qadran, fa ida kaana waladu la shakka annahu xuliqa min maa'i zani fa huwa waladuhu qadran wa lam yakun lahu abun shar'iyyun yunazi'uhu ala hada fa yulxaqu bihi. Qaalu wa hada awlaa min diyaa'i nasabi hada alwaladi li annahu ida lam yakun lahu abun daa'a nasabuhu wa saara yunsabu ila ummihi. Intaha min riyaadi saalihiin, wala ba min sharh riyaadi saalihiin. Ibnu Usaymin sharh riyaadi saalihiin moo wax ni nii, mu ni bu fekkee waa ji kenn xëccoowut ak moom xale bi ba pare moom mu wax ni sama doom la, man la Yàlla dogal mu judd ci sama ndox, su boobaa nee dañuy jàpp ni kon doomam la, ndax gisuñ benn baay boo xam te ne sharia nee na ko yaay bàyyi waa ji, kon moom mi woote kon nañ ko jàpp baayam. Muy loolu moo gën ñu bàyyi xale bi mu bañ a amu askan, moo gën ñu bàyyi xale bi mu bañ a am aw askan. Loolu mi ngi ci Riyaadu Saalihiin tomb 3 page 115. Mu ni wa fi nisbati waladi zina ila abihi taxqiqun li hadihi maslaha. Mu ni ci buñ ko wutalee, buñ ko waxee ni waa ji mooy baayam la, su boobaa maanaam maslaha bi sharia waxoon ni ku nekk daa war a am baay, su boobaa dañuy wax ni kon waa ji am na baay.
Mu ne xusuusan anna al walada la zanba lahu, mu ne rawat na xale bi amul bàkkaar ba pare ñu xañ ko baay, ñu bëgg koo xañ baay. Wala jinaayatan xasalat minhu, te gisuñ genn tooñ nga amee ci moom. Walaw nashaa min duni abin yunsabu ilayhi wa yaxni bi tarbiyatihi wa yuxna bi tarbiyatihi wal infaq alayhi la adda zalika fi lghalib ila tasharrudihi wa diyaa'ihi wa inxiraafihi wa fasaadihi. Wa rubbama nasha'a xaaqidan ala mujtama'ihi mu'ziyan lahu bi anwaa'i al-ijraami wal udwaan. Fiqhul usra inda Ibn Taymiya, tome 2, page 759. Mu wax ni lii nga xam ne moom moo taxoon, bokk na ci li taxoon ma doon wax sax, ndax li xew ci réewi tubaab bi ak yu mel noonu ñu bari bàyyiwuñ ko xel. Muy askan gi ñu ko askanal ci baayam, intérêt bu magañ ci, ndax moom xale bi amul bakkaar, tooñut kenn, te bu fekkoon dañ koo bàyyi ci askan yow ma judd ñu ni ko amoo baay bu lay toppatoo ak di la dundal ak di la jàppale, su boobaa xale bi mën naa dem ba maanaam sànku, nekk ab bandi wala ab vagabond ci mbedd bi di wareeru, jàpp ne dañ koo tooñ. Mën naa dem sax ba nekk ko iñaan di lor nit ñi ak yu mel noonu, ndax jàpp ne société bi da koo tooñ. Mu ni bokk na ci intérêt yi anna fi hada al qawli xassan li zani ala nikaaxi man zana biha wa ixfaafiha wa sitri ahliha wa waladiha. Nee na bokk na ci loolu tam njëriñ yi, maanaam su boobaa dañuy soññ njaalookat bi ci fexe mu takk xale bi nga xam te ne moom la amal doom, ak fexe ba sàmm ko ba du tàmmati njaaloo, du moyati Yàlla, ak suturaal ak njabootam ak ay doomam. Nee na it wa fiihi xallun li mushkilati haulaai al awlaad annaatijina min azina. Bokk na ci tamit solution la pour sàmm, pour solution la ci maanaam dindi problème mu xale yi nga xam te nii ñoo jógee ci njaaloo, ñu wutal leen solution. Fala yash'uruna bi annahum wulidu fi lxaraami wa zalaam wala wa zulmi. Moom bu boobaa duñ sentir ni ñoom ko dañoo judd ci ak tooñ, dañoo judd ci ak tooñ, judd ci lu xaraam. Wala yaxussuna bil qahri wa zulmi Isra ma waqaa alayhim. Du tax ñu ba tax ba maanaam duñ yëg, duñ sentir ni dañ leen a tooñ daal ci gàttal daal. Fa yatanasha'una ma'a ixwanihim min an-nikaahi saxiixi nash'atan saaliha. Su boobaa ñu mën a àndandoo seen mbokk yi nga xam te ni ci ab sëy bu dagan lañ juddoo, mën na nekk ñu yiw di roy ci ñoom. Wa yantasibuna ila usratin yahummuhum sum'atuha, ñu mën a bokk ci askan woo xam ne dañ leen ci xamee boobaa.